Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Pape Djibril Fall di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di teew tey biir Assemblée nationale ngir daal di tontu jëmale ko ci ay questions d'actualité. Kii di Pape Djibril Fall moom am na ci akub sàkkuteef daal di koy jëmale ci yeneen député yu bokk ci opposition bi daal di féetewoo ak moom. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Djibril Fall, ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko tabee daal di koy def premier ministre, mu daal di nekk chef de gouvernement ba tey, ne kookee wane na ay limitam jëmale ko ci bépp secteur bi ñu ko dénkoon ci réewu Sénégal. Ne campagne arachidière bu ñu daal di amal ren ci réewu Sénégal moom mooy campagne arachidière bu gën a bon ba Sénégal di Sénégal. Ne kii di Abdoulaye Ba di akub étudiant en deuxième année ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, néegam nañ ko daal di fekk daal di koy boom. Ne tamit économie réewu Sénégal tey la gën a daal di nërmeelu, réewu Sénégal tey la gën a daal di dem ci ginnaaw. Nee nag sëgëm premier ministre bii di Ousmane Sonko, luñ ko dénk dafa diis ci ay loxoom. Ne moo ngi daal di oo député yépp yu daal di nekk ci opposition bi te ñu daal di nekk biir Assemblée nationale ngir ñu daal di boole seen doole, daal di jéggi wax bi, daal di koy tegee de côté te daal di amal akub acte bu concret jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ne député yu daal di nekk biir Assemblée nationale moo ngi leen daal di oo ngir ñu daal di amal action bu concret, te moom mooy ñu daal di amal motion de censure, maanaam ñu daal di voté akub loi boo xam ne dañuy daal di nërmeelal gouvernement wu Ousmane Sonko, ñu daal di tekki nombal tànkam par la force. Sàkkuteef bi ni mel la kii di Pape Djibril Fall daal di amal jëmale ko ci lu Ousmane Sonko teewee biir Assemblée nationale ngir tontu ay laaj yu ko député yi war a daal di laaj jëmale ko ci actualité yépp yuy daal di am ci réewu Sénégal. Ba tey si li ni mel, lu mot a daal di leeral rek moom mooy que ne motion de censure boobee, kii di Pape Djibril Fall même bu ko lancé mënut a daal di antu. Te lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne pour ñu daal di lancé ak motion de censure biir Assemblée nationale, lu mu dee dee 17 députés yu daal di bokk ci opposition bi ñoom ñoo war a daal di signer li ni mel. Waaye nag problème bi fu muy daal di nekk moom mooy que ne pour motion de censure ñu daal di koy adopté biir Assemblée nationale, lu mu dee dee 83 députés ñoom ñoo war a daal di voté, daal di d'accord ngir ñu daal di daane gouvernement bu daal di nekk foofee ca biir Assemblée nationale. Te nombre de députés yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi motut 83. Donc lu leer ba moom mooy que ne même bu ñu lancé motion de censure boobee, li ni mel du daal di sabab benn yoon Ousmane Sonko ñu daal di tekki nombal tànkam par la force.